أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Di leen ñaanal jàmm te di leen ballu àq te di leen bal àq ci weer wu tedd wu sell wii ñu dugg, muy at mii ñu dugg, di atum jullit ñi. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ko atum xewal, atum naataange, atum jàmm, atum mucc, barkeb Alxuraanul Karim, barkeb Seydina Muhammad. Dolli leer ak ngërëm ci yonente bi ak saxaabaam ak ahlu bayti rasul gépp, barkeb Alxuraan. Di ñaan bu baax a baax a baax lépp loo xam ne rëcc nañu ci at mi ñu génn ci ay bàkkaar akuk doyadi akuk tooñ, muy sunu digganteeg sunu boroom ak sunu digganteeg jullit ñi. Yal na saa boroom jéggal nu ko te jéggal leen ci barkeb Alxuraanul Karim. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala, mbas mi nekk ci réew mi, maa ngi ñaan ci barkeb Alxuraanu Karim, yal na jeex ci at mii ñu tabbi, jeex takku ci àdduna bi ci barkeb Alxuraan. Suñu borom def ko mu doon at mi dàq ci at yi ci xewal ak i teraanga ak jàmm ak wér ak mucc, barkeb Seydina Muhammad. Di leen ñaanal jàmm baax, yéen samay abonné, di leen remercier bu baax a baax. Te ñaan suñu borom ku si nekk la yitteem ak la nga bëgg, yal na ko saa borom defal ci barkeb Alxuraanul Karim. Gannaaw nuyoo bi ak ziyaara bi ak bàllu àq gi, ñu ñëw ci li leen tax a jóg tey jii, muy secret boo xam ne képp koo xam ne dangaa dër wala nga dotam, dër wala nga dotam, boo ko dee jëfandikoo ci kàttanu suñu borom dana dem ba deñ, incha Allahu rabbi. Lépp nag ci mbaaxu Alxuraan. Mbokk yi, xam ngeen ne Alxuraan bawul dara, maa farat naa fi kitaab min shay'in. Suñu borom bawul dara ci téereem bi. Waaye laata loolu rek, di wax ne yow mi nga xam ne yaa bëgg a seetlu say mbir, moo xam looy dugg la, moo xam soxna soo bëgg a takk la, moo xam société booy bëgg a dugg la, wala sax entreprise booy bëgg a taxawal, boo wootee incha Allah ñu xoolal la ko, wala soxna soo bëgg a takk ñu xoolal la ko ba xam seen diggante ànd na. Yow mi am aajo sax te bëgg a xam saraxu aajo bi lu mu doon. Waaye nag sunu jaaro bi nga xam ni dafa boole ñett, muy kaaraange, bayre ak xëcc wërsëg bu am doole, ak ndomba foqat bii nga xam ni téere loxo lay doon. Am nit ki bu ko takkee, lépp lu muy xëccoo moo ki moroom moo koy jël, te daf lay ñu dil wërsëg. Waaye nag mbokk yi, jaaro bi doon lu neex lool, tubarkalla. Waaye nag sunu téere yi nga xamante ni ñoo koy liggéey te muy xëcc wërsëg, te ñu koy wax wetu ndejoor, maanaam mbooloo lay xëcc, mbooloo. Képp koo xam ne sa liggéey day yittewoo am mbooloo lu mën a doon, moo xam sëriñu daara nga, moo xam sëriñ buy ñaan nga, moo xam ouvrier nga, te xam da ngay yittewoo nit ñi, moo xam commerçant nga, am nañ ci téere bu kéemaane kéemaane boo xam ne nag lépp Alxuraan la. Mboola moom da nga yéemu suñu borom, da nga ko doyal sëkk. Mooy téere ba ñuy wax wetu ndejoor. Am ci beneen boo xam ne moom itam day xëcc mbooloo, waaye nag day ànd ak barke ak wërsëg ak daraja ak guddal fan, moom tubarkalla, incha Allah. Waaye yow mi nga xam ne dañaa bëgg nag bayre jaay, façon boo ci bëgg am na. Waaye nag am na ci bu ñuy wax daj dëpp gi, muy xaas ngir njaay mu dox. Képp koo xam daal man nga ko te dana commerçant bu mag te bëgg say mbir gën a yéeme, na nga jël xaas moomu ngir njaay mu dox. Moom nag képp ko bëgg rek moom nang ñu woo, incha Allah. Yow mi nga xam sax yaa bëgg ñu tëjul la ci sa soxla, to soxla bu mën a doon nga bëgg ñu tëjul la, incha Allahu rabbi, ak lépp loo xam ne doomu aadama da koy yittewoo ci dundam. Yow mi yàqu-yàqu la dab ba amatoo yaakaar sa bopp, nga xam ne da nga doon doxale ba yàgg yàqu-yàqu dab la. Yow mi xam da ngay liggéey itam ba pare bëggoo yàqule, sa liggéey dox na jamono jii te bëggoo yàqule, jokkool ak ñun. Ñaanal la ci mbaaxuk Alxuraanul Karim. Yéen ñi nekk bitim réew te bëgg ay kayit, yow mi nekk ci diggante te bañ agoor am ca, yow mi bëgg a jël soxna mu jafe la, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu dem ci li nga xam ne bii rek moo ñu tax a jug, mooy lii ngeen di gis ci fooy bi, moom ngay bind, incha Allahu rabbi.
Muy waxlul uqdatan min lisaani. Loolu ngay bind 27 fois. Waxlul uqdatan min lisaani, am ngay bind 27 fois. Nga teg ca yafqahu qawli 28 fois. Waxlul uqdatan min lisaani 27 fois nga koy bind. Yafqahu qawli nga bind ko 28 fois. Leer na? Nu ma déglu bu baax a baax a baax. Yaa mi nga xamante ne bi yaa dër ba wax jafe la lool wala nga dotom, danga ma déglu bu baax a baax. Bindal lii. Ginnaaw boo bindee bismillahi arrahmani arrahim, nga teg ca waxlul xuqdatan min lisaani 27 fois. Pare nga teg ca yafqahu qawli 28 fois. Pare nga boole ko def ko saafara, def ko ci biteel bu mag, wala yaa xam nga def ko ci soo bu mag. Insha allahu rabbi, di ko faral di naan, dee ko naan rek, bés bu nekk dee ci naan. Wane xam ngaa wut biteeli 20 litres yu mag yi, wala neex nga wut biteeli sanri biteeli Kirène yu mag yi. Yooyu boo ko defee dina yàgg. Bu ko defee nga def saafara ci biir, def saafara ci biir biteel bi, di ko naan. Yow dee ko naan rek ci kàttanu suñu borom. Bu fekkante ne bii dër rek la ak dotom, ci kàttanu suñu borom dana dem ba denc ci yow, incha allah, ci mbaaxu alquran. Di leen santaat bu baax, di leen gërëmaat, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak sutura, barkeb alquran. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu barkeel leen te defal leen tawfiix ak taysiir, barke alquranu karim, te muccal leen. Di kontaan ci yéen bu baax a baax. Yal na ko suñu borom barkeel te defal leen ci ndam, barkeb alquran, barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.